Mu ñëw ci ñim seexal. Seexal nag du dara lu muy fóot xolu murit bi bam set, nga def ci moom jikko yu baax yoo xam ni mooy tax fu mu nekk nit ñi yéene ko seen alal, wóolu ko ci seenu njaboot ak seen diine ngir jikkoom yooyu ak barke boobu ko topp ca kam doon liggéeyal. Loolaay waral ñu di ko jox seeni doom ngir mu defal leen ci la nekk ca moom. Loolaa waral ñu di ko liggéeyal booleeg am ci yéene lool, am ci moom cofeel gu tar. Ndax ku mel noonu Yàlla da koy sopp, te bu ko soppee waa asamaan sopp ko, te bu ko waa asamaan soppee waa suuf daa di koy sopp. Isa ahabba allahu abdan naada Jibril, loolu ab lii la ba wax ja jeex. Suñ sootloo yonente yi fi jaar ñi ci ëpp bu leen yàllay defal kiimtaan day seet la seeni nit gën a fonk mu defal leen ko ca. Gis ngeen Balxiis lam gëmoon mooy nguur, waaye bam ñëwee fa Suleymaan fekk na fa lu ko jommal. Moo tax ba muy dugg ca pale ba muy wokkumba sa defa ni cim ndox lay xuus. Moo tax falama kashafat an saaqayha qaala innahu sharhun mumarradun min xawaarir. Suleymaan ni ko lii du am ndox, pole bi lañ liggéeye weer, moo tax nga defe ni am ndox la. Balxiis daa di tuub, mooy qaalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu maha Sulaymana lillahi rabbil alamin. Sayyiduna Musa jamonoom day jamonoy ay njabarkat, moo tax kiimtaan ga ko Yàlla jox xeetoog loola. Fa alqa Musa fa isa hiya suhbanun mubin, te mooy yet woowe nga xam ni bam ko sànnee dafa soppili ko jaan ju gudd. Fa ulqiya saharatu sajidin qaalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Bam ko defee mbooleem njabarkat ya Firawna dajale woon ngir ñu jonganteeg Musa ñépp dañoo daal di sujjoot, daal di ni ñun dey léegi gëm nañu Yàlla mi nga xam ni mooy buuru mbindeefi di buuru Musa ak Harun. Sayyiduna Isa moom it gis ngeen ci wàllu médecine la ko Yàlla mayoon muy def bu laalee ku gumba mu wér, bu laalee ku siti mu wér. Wa tubri'u lakmaha wal abrasa wa tuhyil mawta bi isnillah. Sayyiduna Muhammad nag sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ci wàllug balaaxa la jommale ay gaayam, ndax ñoom loolaay lañ gëmën. Keroog bi Walidum nu Mughira di diglu Alxuraan da ko muñ muñ mënatu ko muñ, mu ni lii daal du waxi mindeef. Sayyiduna Omar keroog bam jàngee ay ayat suratu tafsil daa daldi tuub. Kon nii la Yàlla daan doxaleeg yonenteem ya. Jëmm ju ñëw seen ginnaaw itam te taxaw seen taxawaay ci nit ñi du ñàkk mu defal ko loolu ca ñam jamonoon teel, ndax nee nañu lépp lu Yàlla defal ab yonente ci xeeti moojisa mën na koo defal aw waliyu. Wama yafi mu'jizatan nabi yajuusu fi karamatil wali. Sëñ Tuubaa xaadalahoo la maxtar lahoo ñim jamonoon teel ñaar lañu, muy ceddo yi ak doomi soxna yi. Ceddo yi booba lay seeni hitte mooy ay dag yu nekk ci seeni ëtt di leen dagu. Doomi soxna yi itam bëgg a xam ay donga yu ñuy jàngal ak di leen liggéeyloo. Yàlla fab xol yi wëlbati ñu wuti Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaarlahoo. Yëmul ci loolu, waaye ku ko wuy si booy dellu seen kër mbooloo topp la. Ceddo yi daal di koy wuy si, doomi soxna yi itam wuy si ko. Barke boobu mu daan jox seex yi nag jublu ci dara lu muy mu doon seenub yóbbal yawmal xiyaam, maanaa ñu di ko dimbandikoo ci santaane Yàlla yi, ndax addunya matiyatun liman ahsana rukubaha, nee nañu àdduna waruwaay la ci ku mën a war. Moom sëriñ bi wax na ni fa kullu ma akunu zantifaa'i bihi min addunya lada intifaa'i fa innahu yakunu zaadan lil jinaan ba'dal jihaadi wal buyu'i damtinaan. Mu ni lépp loo xam ni maa ngi koy jëfandikoo ci àdduna sama yóbbal la ëllëg ginnaaw bi ma jaayante def jihaad. Mas naa wax maam Ceerno war ngaa sant Yàlla, ndax am na ñoo xam ni Seenub yóbbal fii ci àdduna lañ ko lekke, yow nag lekkoo sab yóbbal.